Ñuy référé wu ci règlement intérieur bi.
Non. Waaw.
Ku ñuy jox dëgg.
Non, règlement intérieur bi, xam nga, defaraat nañ ko ba promulguer loi bi. Donc président am na 90 jours. Premier ministre am na 90 jours. Waaw, ci biir 90 jours yooyu, loolu fu ko ci neex mu étalé moom ak ses services.
Donc il n'est pas obligé de venir le 11.
Parce que le 12, man jàpp naa ne dañ ko war a dissoudre, donc il n'est pas obligé.
Kon finalement du am.
C'est ça.
Ci biir assemblée.
Waaw, ci biir.
Ci biir assemblée. Mais bul fàtte ne à partir de la promulgation jusqu'à 3 mois, 3 mois, bul fàtte 3 mois ne élection war na am ci diggante boobu noonu.
Assemblée day existé ba tey.
Ah mais impérativement. Impérativement. Non, c'est-à-dire assemblée kii bi ni ba ñuy installé waat beneen nouvelle assemblée.
C'est ça.
Voilà, mais du ñu am ces prérogatives là yu ñu am. Mais en tout état de cause, lu mënti am mooy man jàpp naa ne fii ak le 12 DPG wala lii ma gis nii ci assemblée sax amu fi sens.
D'accord.
C'est-à-dire Ousmane Sonko bu doon day daw ñii ci projet de société da bul fàtte ne le 24 mars passé, seen projet de société ñoom affronté saa yi duma leen ba yegg seen kaw. Waxuma la Diomaye de, maanaam kii dañ koo fal, kii dañ koo nommé, loolu wax caaxaan képp la. Wallaay azim, Diomaye mooy Sonko leen fal. Sénégalais yi dañ ne la Diomaye mooy Sonko. Diomaye kese dem na élection njagañaaw gañewul Sonko, ba mu ko tegee tànk la gañe. Loolooy dëgg bi. Lu waay mën a bañ, mën a bañ a mën a bañ, nangul ne fii mu ne moom ci boppam, Diomaye ci boppam waxal na la ko telu. Waaye léegi am ñoo xamante ne bëgg a jël rek ñoom seen orientation ci wax jàpp ne ñaar ñi daal foog nga utal leen takkalante di nga sonn sa bopp. Diomaye nee na la man maay Sonko, Sonko nee la man maay Diomaye. Ku ci ne ci ñoom ñaar seen ànd googu noonu nag si nit ñi def ñaan.
D'accord, ça c'est clair.
Ñaan mu sax.
Très rapidement.
Te bàyyi yi ñuy def.
Sa dernière intervention.
Sonko Diomaye, Sonko leen fal, Diomaye leen fal.
Waaw.
Li ñuy ñaan mooy Sénégal jëm kanam ak képp ku mu mënti doon te Yàlla rek xam ko. Li ñuy ñaan mooy Sénégal avancé ak képp ku mu mënti doon, muy Diomaye yoo, muy Pape Moussa woo, muy Aliou Sow woo, muy Siré woo. Li ñuy ñaan kenn Yàlla rek a xam. Jiite réew taxul nga réew nga avancé loo ko. Jiite réew mun na tax nga avancé loo ko aussi.
Dëgg la.
Donc ñaan bi.
Macky Sall jiite noonu réew mi te daf koo delloo ginnaaw.
Loolu ku waxu ku far mooy wax ni. Waaye ñëpp xam Non, déedéet, xam nga lu tax.
Yow kon wax ku far ngay wax yow. Yow wax ku far ngay wax.
Waaw, bàyyi ma rek ma yeggale. Man bàyyi ma rek ma yegg.
Yeggale.
Waaw, ma la doon jot a sànni ñaari baat nga ne moom bu ma la laal.
Non, jox la parole de, yow yaa ki siif, da nga siif.
Waaw, man ma ne la nga ne ma bàyyi ma toog jàpp sama ñaambur defal la même chose. Dama ne xam nga Bassirou Diomaye Faye li tax mu def loolu te Yàlla xam na ni man li may wax, Bassirou Diomaye Faye ci boppam xam na ni dëgg la. Man ci télé laay waxee. Yàlla xam na ni man li may wax nii, Ousmane Sonko ci boppam xam na ni man li may wax dëgg la. Xam nga lii lu tax mu am, bu ko deful woon, ah li nga laajte noonu, bu ko deful woon, bu ko defee, bu ko def Diomaye, sa priorité au jour d'aujourd'hui, c'est de sauver Ousmane Sonko.
Contre qui?
Dégg nga ma.
Sauver contre
Non, bu ma laaj loolu bu ma doo ma laaj. Bu ma laaj bu bàyyi ma rek ma nopp bu waxat yow tey salaam yi wax nga wax ba pare.
Waaw, waaw, question bu ndaw la.
Non, du ma tontu, du ma tontu ci biir wax. Su ma paree nga wax ma. Bu ma coupé, bu ma laaj. Waaw, wax nga ni yow wax nga nee nga Diomaye mooy Sonko, su ma Sonko dóor na leen, yow waxu ko far ngay wax. Yow analyser too ku dóor na leen, wax nga dëgg, loolu jàll nga koy wax.
Alors kay nag kon loolu waxu dëgg la. Loolu am fii ñëpp Sénégalais gis ko.
Mais loolu du analyse. Dama ne Diomaye laa wax. Diomaye li tax mu def lii xam nga.
Non, da nga ne Diomaye lañ fal, kii lañ nommé, ma ne la kii lañ fal.
Dama ne Diomaye lañu fal.
Sonko lañu fal.
Diomaye bu ko wóoree, mais non, constitution dafa am lu mu doxal. Constitution réew mi ah dafa am lu mu teg. Dafa ne dafa am koo xam ne bu diir ma jotee dañ koy fal ca élection ya. Yaa ngi dégg, candidat yi ñëpp nii ak condition yi la ñuy duggee ci pour bokk ci élection yi. Bu ñu bokkee, ki gagné nii mooy tax mu gagné ci condition yii la, nii la mbir mi demee, nii la ko constitution bi organisé. Ba Yàlla def ba mu yegg si ba mu ñoom ñu fal ko, ñu fal diw muy Bassirou Diomaye Faye. Mu amoon ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon nekk ay candidat, kenn falu leen. Amadou Ba faluñu ko, Macky Sall, Khalifa Sall faluñu ko, fa Diomaye la ñu fal.
Sonko la ñu fal, Sonko mooy Diomaye.
Xam nga yooyu waxu dof la. Xam ay Sonko yeeg yooyu.
Man dëkkuma kër dof yi.
Non, dégg nga, bàyyi bu ma coupé bu dooma kii de. Sénégal laa bëgg ñu dégg li may wax.
Ah oui.
Dama ne Dama ne ah, surtout sénégalais yi ñun sax garaawul parce que ñun ñii xam nañ, xamante nañ.
Yow rek la ñuy déglu.
Dama ne ñii li ñuy déglu la. Ñoom dofuñu.
Mais Aliou, est-ce que vous acceptez
Non, bu ma coupé, boo coupé, yaa ngi enchaîné yow it. Yaa ngi enchaîné ci sa kii. Dama ne non, si xam nga léegi après dans 2 minutes ñu ko daaneel fekk ni léegi dañ maa coupé, waxuma fi dara.
Allez-y, allez.
Dama ne Bassirou Diomaye Faye dafa sauver Sonko. Xam nga dama tax mu sauver ko? Parce que xam nañ ni Ousmane Sonko warul jàkkaarloo Mais déclaration de politique générale, nit def na ko 2 fan ba pare dem yoonam. Nit def na ko 2 fan, semaine bi su topp mu nekkatul premier ministre. Ça n'a absolument rien à voir ak li ñu wax fii. Déclaration de politique générale, constitution moo ko digle. Conditions yi ñuy wax nañ lañ koy defaree, waaye constitution def ko, c'est une obligation. Léegi nag boo ñëwee ba war koo def bu te conditions yi réunirul, yow bu ñu la falee premier ministre, xam nga ne yow da nga war a def déclaration de politique générale. Xam nga ko yow, tu le sais. Boo toogee xaar ba mu des 10 fan, kon buñ moom fi wax waxu leneen lu dul tappale ak daw res.
D'accord.
Maintenant nag daw res boobu mën na ci am une bonne raison, parce que bañ a jàkkaarloo gars yi, gars yi humilier ko, parce que wax naa leen fii, mais Ousmane Sonko bu jàkkaarloo bu non hypothèse, mais loolu xam nga man honnêtement man d'accord naa Ousmane Sonko li mu def. Waa terewul ñu wax dëgg Sénégalais yi. Man loolu rek moo tax a jóg. Man d'accord naa, parce que man su ma nekkoon conseiller, li ko Bassirou Diomaye Faye digal ak li ko gars yi di digal, loolu laa koy digal, parce que loolu mooy yoon. Parce que bu demee, il aura kii dina subir mais humiliation boo xam ne àdduna dañ koy teg bët. Mais déclaration politique générale, est-ce que xam ngeen ni àdduna bi, homme d'affaires yi, yeneen réew yi, ambassades yi, ñëpp dañuy ambassade, surtout les pays occidentaux, les pays occidentaux dañuy taxaw di xaar pour xam waa ji fan la jëm. Waxutuma nag mbirum réew mi, ñu nekk ci réew mi, kilifa yi dañuy xam kii fan la jëm. Ci déclaration politique générale nga koy xamee. Léegi nag comme dafa am nguur gu bees bu ñu fal, comme ni ma ko waxee woon sànq, un président de la République am ay orientation, am un projet, un programme soi-disant, yooyu il faut mu dem wax ko. Te ci projet yi ak programme dafa am ay wax yoo xam ne gars yi daf ko waxoon bëgg wax te bu ñëwee il faut ñu laaj ko ko Assemblée nationale te du ci tontu. Xam nga du ci tontu. Parce que dara déglu.
Même rek.
Bu ma laaj man wala yow, non, waxuma yow de, yow da nga far.
Ne yow foo far yow?
Non, man foo man xoolal, man ça m'est égal. Ñëpp xam nañ ça m'est égal man.
Waaw, pas égal.
ñëpp xam nañ dama Ñëpp, non, man ça m'est égal waxal.
Ça t'est pas égal.
Dégg, man ça m'est égal parce que man soxla ma ne man jënduluñ ma dara, faale wuñ ma.
Ñun nag soxla nañ leen parce que ce sont les dirigeants du Sénégal.
Personnellement, dama ne personnellement.
Waaw, Dirigeant Sénégal soxla woo, soxlaluñ la ngay nekk.
Non, non, faale, xam nga lu tax faale dans le sens positif du terme, parce que avant ça peut même pas être méchant, mais ça n'a rien à voir. Dama ne soxlawul man parce que moi je suis quelqu'un de libre dans ma tête. Waxuma pour dara, sama yoon nekku ci. Ñoo ku fi def lu baax, yàgg naa ko waxu jëf yu baax yu Ousmane Sonko rek.
D'accord.
Ousmane Sonko, dégg nga, dama ne d'accord, dafa doon coupé depuis sànq, mais coupé mi ngi nii. Léegi bu ñu arrêté mooy wax bi. Léegi lan laa fi wax? Waxutuma, waxuma dara, wax bi yeggul parce que li ñu coupé depuis sànq.
D'accord, nga daaneel foofu
Yaa ngi répété wu nag.
Non, ndax répété wu ma. Sénégal laay waxal, répété wu ma de.
Waaw,
Répété wu ma. Li may wax mun na bañ a neex, mais répété wu ma. Dama ne li ma wax leer na, mooy il faut mu sauver ko, parce que tey jii nii am na ñetti question, mais xam mun naa fi indi 30 000 questions yoo xam ne dañ ko koy laaj, du ko def, du ko mën, mais naa leen wax ñett. Chaque jour ma répété ko, oui, c'est pour des raisons pédagogiques. Dama ne Ousmane Sonko bu taxawee Assemblée nationale ba ñu ne ko léegi comment vous allez faire cette déclaration bi, yow gisuñu si yow sa armée sénégalaise bi nga war a yóbbu Mali, mais du ko muy tontu, parce que armée Sénégal du ma sa dem Mali di xeex ak terroriste yi. Ousmane Sonko moo waxoon bu nekk ñoom bu ñu jëlee nguur gi loolu la ñuy def.
Te wóor na
Déglu leen bu baax, déglu ma, man xool Sénégal laay xool, xam man du ma fen, man li ma wax ni lu leer la. Ousmane Sonko boo leen bëggee nga dem vérifier ko, moo taxaw ci télé mu ne ñun bu ñu jëlee nguur gi Mali laa wax, ñun yow asi bu ko def xaaral rek ba ñu jël nguur gi, bu ñu koy jël laa wax, li ñuy njëkk a def mooy armée Sénégal ñu indi ko au côté de l'armée malienne pour ñu xeex terroriste yi. Loolu tey jii nii bu ñëwee def déclaration politique générale dañ ko koy laaj.
Waaw, lu wax nga ne du ko def?
Non, benn la, non, dama ne du ko def.
Lu tax?
Non, ma ne du ko ñeme ko. Lu tax ma ko la preuve. La preuve, gars yi, gis nga àdduna bi ak maliens yi ñu koy wax ak àdduna bi yëpp, africains yi, panafricanistes soi-disant yi ñu koy wax, leer na nañ dofuñu dina jàppale. Loolu benn la. Danañ ko ne homosexualité bi dañ ko ko laaj, boobu day tontu, day wax waaw wala déet. Ni ñu koy defee après c'est autre chose, mais day wax waaw wala déet, da ciy tontu positivement, parce que loolu la bëggoon. Bu waxee leneen, loolu daf koy topp et day jouer sur sa crédibilité. Dañ ko ne homosexualité bi nga waxoon yow, dañ ko war a criminaliser, mais yow loolu yow looy wax, da ngay taxaw si tey naan da ngay boo gis nga bu ko naroon dina bu ko naroon li mu naree ñu jàpp yenn ñi nga xam ne dañu sàcc alal réew mi te muy dëgg. Kon ni mu ko xam moom avancé na ko, wax na ko, te loolu c'est pas lui qui le règle, pourtant wax na ko. Bu ko naroon moom dina si communiquer. Bu ngeen dégg Ousmane Sonko wax ci waxu ni, mais mënoon na ko wax kii, mënoon na ko tontu Jean-Luc Mélenchon. Bi Jean-Luc Mélenchon waxee ñun sax dañuy, man bokk naa ci ñuy voté mariage homosexuel, mënoon na ko ñun suñu réew mi non seulement d'accord luñ ci, waaye ñun sax ñun bu ñu amee majorité Assemblée nationale, li ñu njëkk a def mooy dañ koy criminaliser, parce que loolu dafa bokk ci suñu programme.
D'accord.
Loolu bés bu demee Assemblée nationale dafa wax loolu. Ñaar la, mun naa la indi ñeent.
5 ba 10 yoo xam ne du jàkkaarloo gars yi di ko xool, parce que xam nga lu tax loolu baaxul.
D'accord, Merci beaucoup. Loolu yëpp c'est un autre débat. En attendant.
Non,
DPG.
Mais Diomaye, il faut mu sauver ko.
S'il vous plaît.
Article 84 boobu mu jël, c'est pour sauver et puis c'est normal. Man bu ma nekkoon conseil, loolu laa koy digal: bu dem sama waa ji, bu dem.
D'accord, c'est clair.
Parce que ñaari mën naa cee toog.
Respecté.
Mën naa doon ci ñaari.
D'accord, Aïcha.
Bàyyi ma tontu ko ñaari ci balaa Sonko ñëw.
Non, bu ma tontu damay waxaat.
Aïcha, ci
Ñaari moo loolu Sonko di daw laa bëgg wax.
Ñoom ñëpp ku si nekk da nga am sa relance. Man damaa bokk ci xew mi.
Léegi yow boo defee sa relance, Siré def ko ñu jàll.
Waaw, parce que waxtaan bi dafa am solo.
Très rapide.
Et puis comme Siré li mu tàmbalee woon mooy contradiction, mooy débat bi, il faut que ñu accepter la contradiction. Ku si nekk nangul naa la sa xalaat, notamment Siré yi nga xam ni.
Ak man aussi, notamment Alioune cité la. C'est bizarre ah, dégg rek laa mën laa xam.
Waaw, xam nga waxtaan moom pour mu neex, il faut ñuy déglante.
Ñu dem, Cheikh.
Waaw, man li ma bëggoon wax jëmalewu ma ko ci yow, moo tax ma tàmbalee ci Siré. Ñi ma xam ñëpp ci débat mooy man damay raay rëq ba pare, naa la raay ba pare, waaye li ma bëgg wax dinaa ko wax, parce que kii c'est un brillant intellectuel et il accepte la contradiction. Je suis d'accord ci li nga xam ne mooy analyser, mais c'est son point de vue, parce que balaa ñu doon def poste de premier ministre.